Gune gi Mbàkke, 17 at, tantam la dëkkaloon ca quartier Palène foofu ci diwaanu Touba. Gannaaw bi mu ñàkkee way juróom wu góor, moo faat kii di Ndey Diop mi ñu fekk ci moom ay gaañu gaañu ci jëb bi ak buum bu newoon ci baat gi. Ba ñu ko laajee nag ci yooyu la élément, daf leen xamal ni bésu dibeer googu ci suba gi dafa newoon seen kaw terrasse di fóot ay boori 11h. Ndey Diop fekk ko fa ni ko moo ko ëmbal, moom it mu daal di bañ, ñu jàppante fa, ci la ko dóoree xeer ci bopp. Ndey daanu taxul Mbàkke bàyyi, ndax nee na da koo jam paaka ci baat, paaka ba daal di damm ci saasi, mu jëlub fii la xojee ko ba mu sedd. Ginnaaw loolu nag mu dem boutique jënd ñaari saak, lëma si néew bi, dugal ko ci réservoir d'eau 2 litres. Mbàkke nee na boobu ba léegi mënatul lekk, mënatul nelaw, ci la ko waxee benn njegeñaaleem. Ba takk der ñëwee nag, néegam la ñu ko fekk mu làkkatu fa. Mbàkke donte nanguwul ba tey ni mu ëmbal Ndey Jóob, ndax toll na ci ay weer ba ñu bàyyanteeg ndëgëni, waaye daal wax na ni tëdd na ak moom. Lu ci mën di am nag, l'enquête ba ca takk der yu commissariat spécial Touba ubbi mi ngi topp yoonam te dana ci andi ay leeral.